Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi ñu tuddee njàngaleem diine. Tabaarakallahu, feggoo ko ak suñu mbokk Xaaj Moustapha Ndiaye Bayla ci xarala gi, Alioune Ba moo ci farewoo ci xereñ gi digital bi, soxna maam Yacine tabaarakallahu moo ci farewoo. Di nuyu doomu daara yëpp, auditeurs yi ak auditrices yi, di leen ziyaara, di bég lool nag ci nekk gi ñu nekk ak yéen, di bokk ak yéen daara ji. Ziyaar ñëpp, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye Oustaz Moustapha, ñu ngi bég bu baax. Dinañu jokkoo ak sunu mbokk bale Mangasa.
Mangasa, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah taala.
Aliou, xam naa dama lay jox numéro Mangasa, après nga woowal nu ko.
Incha Allah.
Mais laata ñu jokkoo ak ñoom, ma dellu rek di dabaatal ci benn masala ba fi jaar ci suba. Masala bi, benn mbokk, maanaam ni ñu ko laaje woon ci suba ci xalaas. Dafa amoon benn njuumte bu ñu ca dal. Te nañ nu ko waxee. Loolaa tax njuumte ba dal nu ca. Léegi nag tabaarakallahu nu am yéene wax, waxoon nañ ko sànq sax, mais dañoo bëgg rek mu gën a Leer ci nit ñi, ndax mbokk bi daf ñu laajoon koo xamante ni dafa takk benn xale bu jigéen ba noppi takkaale bàjjanu xale bu jigéen ba.
leer.
Noonu lañ ñu ko waxee.
Dëgg la.
Waaye fekk ne dañ ñu waxoon ni moo xale bu jigéen bi nañu dégge woon bokk ñun. Nañu dégge woon mooy gën na sori. Waaye nag njuumte day am.
Dëgg la.
Bu réeréy Yàlla dogal ñu
fàttali la ko.
Fàttali ñu ko. Ci ñu bari nag.
Macha Allah.
Fàttali ñu ko. Ma ne xaaral ma dem déglu ji kàddu ko, comme déglu ma ko woon, dañ ma ko waxoon ni ma dem déglu. Ndaw sa wax ni ki ko ki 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 mu bokkal jëkkër, bàjjenu lenqeem la.
Ah, kooku moom xaw naa.
Waaw, mu ne bàjjenu lenqeem la. Ma dellu siwaat ci biir sànq ci émission njaga bi, ma dabaatal ko.
D'accord.
Wane ni nañu doomu daara yi baax kooku. Ñoom ñaar mënuñoo bokk jëkkër.
Dëgg la.
Ñoom ñaar mënuñoo bokk jëkkër. Waaye li ma ci impressionné, oustaz, dafa am ñaari doomu daara wala ñetti doomu daara. Kenn ki sama mbokk daara la, oustaz Cheikh Ahmad Tijani Ndaw. Mu nga ca Italie.
Waaw.
Mu woo ma ne ma: "Est-ce que déglu nga laaj bi bu baax?"
Macha Allah.
Ma ni ko déglu ma ko. Mu ne ma demal dégluwaat ko. Loolu nekk benn. Beneen bi, imaam Mouhamad Diop nekk fële ca guy àjjana ca Rufisque, ne ma defe naa ne dégguloo la laaj bi, demal dégluwaat ko. Keneen ki mooy docteur Ahmad Lo.
Waaw.
Fa jazaawula xeer.
Jot naa sànq kisam, macha Allah.
Ok, moom tamit mu iltifaat suñuy nadar. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu delluwaat ca la ñu waxoon. Mooy ñoom ñaar mënuñoo bokk benn jëkkër.
Dëgg la.
Loolu mooy li ñoo tuddee tahrim mu aqat.
Waaw.
Ñoom ñaar mënuñoo bokkandoo benn jëkkër di sëy.
Genn gu mu sëy.
Waaw.
Mënta nekk.
Waaye nag bu fekkente ni bii kenn ki génn na, ka ca des mën naa ñëw dugg.
Incha Allah.
Waaw, kon mu ngi noonu, alhamdulilah. Kon ñu ngi gën a bég nag bu baax a baax. Am na lum nu wan mooy ndekete diine ji am na ñu ci fiir.
Am na ñu koy sàmm.
Ñu koy sàmm.
Macha Allah.
Loolu wan nañu ko. Wan nañu tamit ne ndekete li ñuy wax nekkul rek xaba am mansuuran.
Mën naa bàyyi xel.
Nit ñaa ngi koy teewlu. Loolu tamit mbégte la.
Dëgg la.
Su ko defee ñu ngi delluwaat di gën a bég Di rafetlu daara ji bu baax a baax. Ayca, bismillah sëriñ.
Waaw, xam naa kon rek def na alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla, nuyu itam auditeur auditrice yu RFM comme ni nga ko waxee. Maa ngi jot sànq message su docteur Ahmad Lo, comme ni nga ko waxee, Yàlla Yàlla sàmm woon tam muy xam ne itam xëy na loolu ni moom ànd ci maanaam wane itam maanaam loolu xëy na njuumte la, waaye du si jubluwaay. Loolu tam lu am solo loo xam ne kon mooy wax li nga wax léegi, maanaam borom xam-xam lislaam yi ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp ñoo bokk benn delluwaay bu ñuy dellu. Ñaari delluwaay ñu am mooy Alxuraan ak sunna. Ñëpp ko bokkale. Donc ku jum dañu xam ne ngaa juum. Waaye itam yow itam macha Allah, sa grandeur, yàlla na Yàlla fay la, lu am solo la. Wane damaa juum tam, loolu tam dafa jafe ci borom xam-xam. Kon Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm tam ñiy déglu RFM, sàmm tam ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel diina ci, incha Allah taala, Oustaz Mor.
Xam nga dama am benn kilifa. Mu tudd Mouhamadul Moustapha Sy. Hafizahullah wa ayyadahu wa raahu. Ñu daje ci benn daje. Mu wax ba ñun ñëpp ñu ñibbi, te li mu wax ñun ñëpp bàyyiwuñ ci xel. Ba ñu amaatee beneen daje, mu ne ngeen baal ma, suñu daje bi bii weesu woon, amoon na lu ma ca waxoon, loola njuumte la.
Allahu akbar. Waaw, loolu ku gëm Yàlla koy def. Mu nga tax ku gëm Yàlla day xam tam lim baatam yii dañ ko ci càmbar bu ëllëgee. Macha Allah, c'est important hein.
Mu ne ngeen baal ma, suñu daje bii ñu daje woon, am na lu ma ca waxoon, loola njuumte la.
Waaw, allahu akbar.
Alkamalu lillah sey.
Loolu mooy wax Yàlla taxan bu bakkan taxan du ci del gën du del gannaaw, mais Yàlla taxan moo tax, macha Allah.
Yooyu nag xam nga ay dars la yooyu jël di ko jàng te du nekk ci téere, mais da nga koy jàng Àdduna bi di doxe noonu.
ci pratique bi.
Macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Su ko defee ñu ñëw nag ci sunu daara.
Incha Allah taala.
Rek la demee.
Incha Allah, jërëjëf Oustaz, man xam naa ko ñu sant la, santam suñu technicien Aliou Ba, santam Maam Yacine ci digital bi, waaye tam sant tam auditeur auditrice RFM. Ñu am mbokk yoo xam wax dëgg Yàlla, Oustaz Mor, nee nañ du ñu rate daara ji. Naa jëmal ñoo xam tam ñu am solo lañ, muy ku ñuy wax Aliou Thiaw ca Mbour, moom du tar daara ji, koy bàyyi xel.
Ak suñu doom Fallou Ndiaye.
Ma suñu Fallou Ndiaye, ak ku ñuy wax Dame Lay tam ca Mbour, ak tam Moudou Guèye Massar, ak tam suñu mbokk mi docteur Ahmad Lo tam day topp daara ji. Loolu tam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkale, incha Allah taala, Oustaz Mor. Xam naa ko ñu dugg nag ci daara ji nga xam ne Oustaz, daara ji moom comme ni nga xam ne addiinu yashmalu diina addunya wala axira. Diina moom maanaam dafay wax ci àddina, wax tam ci lay xam yawmal qiyaama. Man loolu diine kese ma ko man. Léegi nag comme dëkk bi ci lañ nekk, am na ci actualité yoo xam dafay xew, ñu bari ci laaj di bëgg xam tam lan mooy taxawaay diine ci mbir mi. Dinañ ci tomb jël ñett tomb lu mel ni li xew ci suñu mbokk di Ousmane Sonko. Nga xam ne tam dafa la mbir mi foo ñu wax ci xalaatu diine. Parce que boo xoolee mbir mi dafa am politique, am social, am juridique. Ñun yooyu suñu li ñuy wax mooy affaire diine bi, parce que ñu concerné. Beneen bi tam bi ñuy wax mooy affaire réseaux sociaux yi xam ne tam président waxoon na ci, gis nga tam ci coow lu ci bëri ci am, loolu tam lu ci diine jàngale, lu ñu ci war a jëflante réseaux sociaux yi te nañ ci wax incha Allah taala. Beneen bi oustaz moom mooy vaccin yi. Moom tam xëy na incha Allah mars bi la war a ñëw te coow yu bëri na ci loolu tam nu ci jullit war a taxaw en tant que jullit buy dugg ci réew mi, incha Allah taala, oustaz Mor. Kon tomb bi leen war a topp bala ñu dugg ci laaj, incha Allah taala. Kon looy wax ci affaire mbiru Ousmane Sonko?
Waaw.
Ci wàllu diine ji, ci wàllu diine ji.
Di ko di wax ni dafa am baat bu nga xamante ni bi mooy jàppal nit ki idda. Nit suñ ko tuumaale.
Tuumaal.
Parce que adduna bi nag, bul fàtte ni ñaara fi dëkk. Ñaar ñoo dëkk ci àdduna bi. Ñaar lañ leen di teg. Kenn ku nekk ak bosam. Ñaar ñi dëkk ci àdduna bi mooy gor akub jullit.
Dëgg la.
Pour man. Maanaam gor akub jullit.
Dëgg la.
Beneen bi mooy nattu ak tuuma.
Dëgg la, waaw.
Nattu, borom pas-pas la ñuy nattu.
Jullit lañuy nattu, dëgg la.
Keneen ki tuuma, gor lañ koy teg.
Macha Allah, kon nag ku boole ñaar yëpp, nekk gor nekk jullit.
Bu nekkee gor nekk jullit nag, ñaar yëpp du la mooy.
Macha Allah.
Nattu du la mooy, tuuma du la mooy. Li am solo nag mooy la wolof doon wax, mu ne bul bañ ku la sédd ci gaalu xaj.
Waaye bu ci lekk.
Buñ ca lekk.
Bu ca lekk.
Ndax moo def yoonu koy firndeel.
Waaw, dëgg la.
Mais nit day moytu asbaaba tuuma.
Yi war a ñu tuumaal ko.
Nit daf koy moytu. Dégg naa ci biir waxu président Ousmane Sonko mu wax ni avant muy dem foofu laaj na benn boroom xam-xam.
Waaw, benn ustaas la wax.
Mu ne laaj na ko, kooku wax ko ni ko ndegam da ngay faju rek mën ngaa dem. Mais fekk ne toujours ci wàllu ifta, boo consulter texte bi.
Ifta mi ubbee ci diine.
Waaw, boo consulter texte bi ba pare, da ngay consulter phénomène bi.
Waaw, c'est important.
Penc mi, maanaam penc mi, da nga koy xam boole ko texte bi.
Li ngay tontu.
Daf ci am solo.
Xam sa penc door tontu. C'est important.
Léegi Xiyaas ba mu xiyaas, ndagam noonu la demee. La mu xiyaas mënees na koo dégg. Mais ci kan lay valable?
Waaw, ci kan, waaw. Ku ne ci xaala darura.
Ok.
Ku ne ci ngant lu.
Ci kan lay valable? Est-ce que fa mu ko yebal moom fa ak fañ ko yebal foofa la dem?
Waaw.
Parce que li muy maanaam du dama koy juger de.
Élément yi amuñu ko ñun.
Moo kay.
Waaw, élément amuñu.
Mais li am solo mooy nit ki na moytu fu ñu koy tege tuuma.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy li ci gën a am solo. Léegi nag benn mu ñëw nag. Jullit bi lan moo ci wàllu garam? Jullit bi luy wàllu garam ci mbir yu mel nii mooy bu dara xewee mu rafet njort ci mbokk jullitam.
Loo am solo nga wax.
Danna al muminuun.
Rafet njort ci sa mbokk jullit.
Baatu bi anfusihim xayran.
Waaw.
Danna al muminuun wal muminaat bi anfusihim xayran.
Dëgg la.
Borom bi dafa bëgg lu nekk mu nekk mbubb nga sol ko ba mu jekk ci yow, nga doo ko jël solol ko keneen.
Dëgg la.
Kon na jullit ñépp rafet njort ba mbir mi di doog a yegg.
Leer nañ.
Dama déglu benn kilifa ci wàllu yoon ku ñuy wax maître Babou.
Waaw, avocat.
Ma suivre ko ci benn émission bu am ci benn télé. Mu wax ni mën nañ dem ba tribunal sax. Ci première instance ñu àtte ko, ñu ne ko yaa ko def te fekk deful.
Ah bon?
Mu ne parce que yoon la.
D'accord.
Ndax des na beneen recours.
D'accord, waaw, jeexagul daal, affaire bi jeexagul.
Affaire bi jeexagul. Nee na ba balaa ñuy wax ni moo def, dañuy dem ba recours yëpp jeex. Ñu doog wax ne diw moo def wala diw deful. Donc kon mi ngi gën a déggal lii borom bi subhaanahu wa taala wax ni nanuy rafet njort ci suñu bopp.
Dëgg la.
Nañuy rafet njort ci suñu bopp. Loolu moom lañ ciy wax. Su ko defee nag loolu pour sàmm suñu pas-pas ak suñu diine.
Macha Allah.
Mais leneen li ci gën am solo mooy du caagee ni mbir yi lépp comme xeexu yoon la. Xeexu yoon, ay avocat ñoo koy xeex ak ay loi ak ay firnde. Mais du ay xeer ak i taal ak i toj.
Dëgg la, waaw, loolu tam am na solo tam, loolu tam c'est important, loolu tam seetlu boo am solo boo def ci mbir mi la, macha Allah, macha Allah.
Xeexu yoon la, yoon a koy àtte. Nañu ut ay avocat yu ñor, ut ay preuve yu ñor, yóbbu ci yoon. Mais du taal, du toj.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah, oustaz.
Parce que bu fekkente ni bii dañu woote ni nun ay vrai citoyen lañu, du ñu yàq li nu moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Gisoo boo gisee yonent bi saa sallam ci civilisation bu ni mu nuy tere, mu ne bu nit faatoo, boo koy jooy bul xëpp sa bopp suuf.
Waaw, allahu akbar.
Bu nit faatoo, soo koy jooy bul xëpp sa bopp suuf, bul dóor sa bopp, bul xotti sa yére.
Parce que li am am na ba pare.
Ah kay.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sax. Beneen tamit moom mooy maanaam en tant que waxuma sax Ousmane Sonko, tant que jullit boo xam mi ngi dund rek déglu rajo bi tey, mu am tawat léegi nag fa mu war a fajoo ji, jigéen dong moo koy faj, est-ce que am na droit dem ci nga xam ne fa muy dem moom hôpital wax clinique fa mën doon ay jigéen ko ñoo koy faj?
Xam nga dafa am Dafa am benn qaayida lu ñuy tuddee ad daruraat tubixul mahduraat.
ay trans ci moom, est-ce que am na droit?
Maanaam lu ñuy tuddee le mal nécessaire.
Waaw. Charun la budda minhu, nga xam ne baaxul waaye mënut a ñàkk.
Waaw, donc léegi lu mel noonu, mais est-ce que bii cas boobu la, cas de figure boobu la wala déedéet?
Waaw, loolu tam détail yi doo ko am.
Loolu doo am détail Mais li am solo daal mooy lépp lu nga xamante ni bii góor mën na ko def, nañ dem ca góor ga mu def ko.
doo am détail yi, waaw.
Bu ñu surtout nag nit dafa am fu nga xamante ni dafay toll, am na lu muy sàmm daal.
Macha Allah, macha Allah, am na solo sax. Jërëjëf Oustaz. Moom kon xam benn tom bi tam mooy affaire suñu mbokk yi waa Ñaseen yi tam, macha Allah, def nañ acte mu noble ñoom tam. Xam nga le 27 nañu def seen gàmmu tey ba dañ ko annulé à cause de mbas mi, loolu loo ciy wax?
Loolu moo normal. Sëriñ bi, gis nga ku nekk moom boo deewul, romb nga ay sët.
Waaw, dëgg la de.
Même soo deewul, romb nga ay armeel. Te comme dañuy lim ay zone, ñu ne zone yi ñoo gën a bari la fa jàngoro ja am. Zone yooyu jàngoro ja am, lépp lu ñu mën a def pour jàngoro ja wàññeeku fa, loolu dañ ko war a def.
Macha Allah.
Ànd ci nag mobilisation, ànd ci ñun ñëpp ñu respecté ko. Bu dee ndaje moo xam moo koy waral, ñu bañ a def daje ba, parce que daje bi Yàlla santuñu ko.
Waaw, mën naa ñàkk.
Mën na ñàkk.
D'accord, te du yàq dara ci diine itam.
Déedéet, du ci yàq dara, du ci yàq dara. Donc léegi comme gis nga istitaatu bi Yàlla di sant di utiliser toujours.
Mooy mën-mën.
Mën-mën.
Parce que mën-mën du caagee ni lii rek, mais contexte yi, li mu ëmb dafa bari.
Dafa bëri, waaw.
Li mu ëmb dafa paramètres yoo war a xool.
Dafa am paramètres yu bëri yoo war
Donc moo tax fomm say mbir ba jamono laajaat Loolu dafa am solo.
ko, waaw. Mbiru jullit la daal.
Te est-ce que bu nit ñi demoon, ndax loola mën nga caa jële yiw bu mën a récompenser wopp ju dal nit ba bakkanam des ca?
Waaw, loolu tam laaj bu am solo boo xam ne kenn kon war na laaj boppam.
Waaw, léeg-léeg muqaabala boobu nag, nattale boobu dafay war a nekk lu am solo. Moo tax yu mel noonu ñun ñëpp ñoo ci war a lii. Même yow booy dugg ci car rapide bi, car rapide bi surcharge, nga ni noonu du ma dugg ci car rapide bu surcharge parce que du lii.
Man du ma risque sama vie.
Jeex na, loolu rek la. Keneen bu taxawee def loolu, def loolu, def loolu, su ko defee nii dafa xat. Nangam nangam, mënumaa dem parce que aw ma lii, ma xaar ba mu yaatu. Tey jii bu fekkente ne bii da nga ñëw, ma taxaw, nga taxaw, nga taxaw, ñu ñëw fekk ñu ci arrêt car bi, waa ji di ramasse, ñëw fekk ñu ci arrêt car bi ñu taxaw. Lu ngeen def fii? Dañu amul oto. Danañuy sàkkal pexe. Parce que ñoom tamit ñii ramasse am na.
Xam nañ nag réalité yi.
Man mi nga noonu rek.
Kon xam naa ko bëgg a def 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah, pour bëgg dugg ci daara dem ñu, incha Allah. Oustaz Mor, beneen bi mooy, Oustaz Mor, mooy affaire vaccin yi. Xam nga ñi nga wax ne mars, incha Allah, war na ñett bu ñëwee dañuy jéem a ñàkk Sénégal yëpp. Loolu tam loo ci wax en tant que prêcheur?
Xam nga ñun sénégalais, Yàlla daf ñu nattoo, dañu aay. Domaine bu nekk dañ ci aay. Tey jii nii dañuy wut Aliou Cissé ne ko yaay si yor suñu équipe nationale football. Mu sélectionné. Te li gën a jafe mooy ñaar moo gën a jafe: jël décision ak tànn.
Waaw, yooyu yëpp de ñëpp mënuñu ko.
Jël décision.
Non, yooyu kay jafe la.
Ak tànn.
Ñëpp mënuñu ko, Yàlla xam na.
Ñaar yooyu jafe la, te tànn mooy jël décision. Alors bu ñu ne ko yow yaay yor suñu équipe nationale, mu sélectionné, ñu ne ko classé, mu classé et taxawal fii, taxawal fii, taxawal fii. Da ngay gis koo xamante kii danaan kii warul taxaw fii, kee moo fa waroon a taxaw. Te mën na am sax diplôme bi waa ji am ci domaine bi, moom amul diplôme boobu. Li waa ji maîtriser ci joueur bi, moom maîtriser woo ko ci loolu. Donc yu mel noonu. Loolu mooy indi ñuy war di xalaat bu baax a baax. Domaine bu nekk nañ ko bàyyi ak ña ca xam. Domaine bu ne nañ ko bàyyi ak ña ca xam. Ñu déglu leen ci, parce que loolu la ñu Yàlla sant. Laaj leen ñi nga xamante ni bii ñoo xam. Ñi xam tamit informer nit ñi. Tey jii da ngay gis Mor Thiam mu nga xamante ne bii xamul sax ne virus nangam la tudd ci tubaab, wala nangam lay melokaanoo. Yooyu yëpp du ko xam. Waaye moom mooy jékki-jékki rek jël kàddoom, jël téléphone am wala mu am connexion am, daal di wax lu ko neex, sànni ko ci jaww ji. Waaw. Am mu
Macha Allah. Oustaz, jot na benn texto suñu directeur muy Daouda Diouf. Dafa ñàkk maamam, xam naa moom tam.
Allahumma axfir lahu warhamhu.
Ñu defal ko ñaan, incha Allah, war nañ ko denc, xam naa tey jii, incha Allah la wax, incha Allah, ca Gànjaay, incha Allah taala.
Yal na ko Yàlla, yal na ko Yàlla
ko yar nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ak àjjana ak mboolem ñu jël ko.
Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla Macha Allah, alhamdulillah.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gorom.
Waa Gorom, waa Gorom la.
Waaw, Gorom 2, Gorom 2.
Gorom 2, waaw.
Gorom moo gaañu.
Ah, Gorom, ah. Ah, d'accord, kon Gorom la bind, waaw.
Ok.
Gorom, kon ñu ngi koy masawu di ko jaal Gorom boobu. Ñaan su moom Yàlla ko jégal te yërëm ko, dugal àjjana gën ko, incha Allah taala. Oustaz
Dafa boole ñaar, dafa ñàkk Gorom, ñàkk maamam.
Waaw, donc waaw, parce que grand-mère la bind fi, ah. Donc
ak Gorom la ñàkk ak maamam.
Macha Allah.
Ah, macha Allah.
Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla, ñu ngi koy masawu directeur di ko jaale, incha Allah taala.
Mais oustaz, gis nga lu nekk, gis nga vaccin yi, ñi ci xam lañ ci war a déglu. Man de damaa jàpp ni kenn du ma jox poson ma koy indi Sénégal.
Waaw.
Man.
Yow.
Loolu laa jàpp.
Wallaay dëgg la.
Kenn du ma jox poson ne ma yóbbu ko Sénégal, ma koy yóbbu.
Tey li nga yéene réew mi la ñëpp yéene réew mi laa foog.
Loolu laa foog.
Macha Allah, macha Allah, déggin bu am solo ngoog. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor, loolu tam tontu na tontu bu gàtt boo xam ne làmb na la vraiment, Yàlla fay la yiw. Oustaz, beneen tom bi xam na xëy na ci la ñuy mujj mooy réseaux sociaux yi. Président waxoon na ci jamono dañ ko war a waaw assainir ko daal, parce que tam xaw na bëri ay kii ay dérapage ci biir loolu, loo ciy wax?
Ah, xam nga am nañu loi yu nga xamante ne bii mooy sàmm. Am nañu loi yuy sàmm. Mais yar nit ñi, jàngal leen jikko, bàyyi ñu jàngal leen diine, bàyyi ñu jàngal leen jikko. Ñu bañ a toroxal sëriñ daara yi, bañ a toroxal daara yi, bañ a toroxal may nit ñi ñiy wax ci diine ak jikko. Ñu may leen possibilité ñu am accès ci place yi. Loolu bokk na ci li mën a kar nit ñi.
Dëgg la, waaw.
Gis nga loo gis ñuy wax naan xale kenn du ko dóor parce que dafay dërkiis.
Lan mooy dërkiis? Mooy dañu lay dóor ba dootoo yëg dóor yi.
Lay dóor, waaw.
Wala ñu lay xas ba dootoo yëg xas yi.
Benn baax ci.
Te l'islam am na méthode bu nga xamante ne bi mën na caa jaar ba wax ak nit ki ba mu am lu mu jombal boppam, te kenn du ko dóor, kenn du ko xas.
Dëgg la, macha Allah.
Diine am na loolu.
Dëgg la, ci lu wér ci.
Diine am na loolu.
La xam na ko.
Tey jii ñi yor seen appareil yi di filmer ñëpp. Ñooñu boo leen bëggoo di.
Mu ne su nag, waaw, ñu dañuy naqare calmer moom.
Dama gis benn nit mu def benn, ci misaal rek, benn nit mu def benn lii, daal di wax ne diw buñ ko jàppee, buñ ko yóbboo, dañ koy rey parce que ñu posone woon nañu diw.
Subhanallah, kooku njort la wax rek.
Waaw kay, ñu mel noonu te dañ koy tas.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Mu yaatu.
Te dafa gaaw a tas.
Fekk ne yu mel noonu.
Gaaw a tas.
Nit ki balaa ngay partager, da ngay xool li ngay partager. Dafa am benn kilifa, yal na Yàlla fay ko yow, guddal fanam. Dafa am benn bis muy jàngal ay njabootam ne leen na ngeen bàyyi saagaloo ay nit. Mbokk mi ne ko nan, maanaam ci nan ngeen di saagaloo ay nit? Mu ne soo bindee ci miir bi, nga wax ni ku fi def nangam nangam, nee na ku ko liir rek saagaloo nga ko.
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la de, waaw, dëgg.
Ku ko liir rek saagaloo nga ko.
Dëgg la.
Déjà lii ñuy wane tamit ci réseaux sociaux yi, ku ko partagé rek, siiwal nga ñaawteef.
Waaw, tey da nga
inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha Gis nga.
fi alladina amanu. Waaw, fi alladina amanu boole ci.
Moo tax yooyu moo tax toujours du ne lu nekk ngay partagé, ak parce que nit ñi am lu ñuy seet rek, mooy benn clic la ñuy seet.
Waaw, ay vie lañ bëgg rek. La plupart Waaw, ay vie lañ bëgg rek.
loolu rek la ñuy seet. Te loolu pour monnayer loolu, yow ngay defar dundu jàmbur, di yàq sa àllaaxira, loolu tamit yu mat a seet la.
Loolu bu gàtt xel.
Donc moo tax président loolu mu wax noonu, dëgg la, jël yoon teg ko baax na, mais fexe ba ñu niteel nit ñi.
Waaw, moo war a jiitu.
Niteel nit ñi. Loolu
moo war a jiitu de, moo war a jiitu. Su amee rek lépp am, lépp dana lijjanti ko, incha Allah taala.
Benn xale dafa ma yónnee benn image bu ma jàngat image bi, parce que dañuy defar benn kër gu rafet, jël benn mbaam aj ko ci kaw kër ga.
Loolu am na jàngale moom, moo def place am de.
Waa kay, mu
Macha Allah, wallaay ndeysaan. Kon xanaa sax xam naa ko nañu dugg ci laaj mbokk yi. Ku bëgg a dugg day def 88 628 14 14, incha Allah
nañ ma wool Omar Mangasa.
Mangasa, incha Allah, bala ñu dugg ci laaj yi, incha Allah taala. Kon ñu xaar ne Mangasa, incha Allah.
Incha Allah, mën nga ñëw.
Waaw kay, su ko defee Oustaz Mor, kii dafa yónnee benn laaj. Moom nee na mu nga ci bitim réew, waaye nee na dafa, maanaam bàyyam daf ko mayoon soxna fii ci Sénégal. Am na at nag ñëwut Sénégal. Léegi far soxna si dégg na jël na ëmb soxna si, mu ñëw, ñëwagul de. Léegi nag bàyyam ne ko doo ko fase te da nga koy yaa koy ngénte. Muy laaj mu ko diine sant ci loolu, ndax est-ce que am na droit fase, parce que mu musu seq ma dara te ëmb na? Lan la ci diine wax foofu?
Ci moom la aju rek. Bu dàqee doom ji, dàq na ko.
Mos ta ñëw Sénégal nee na.
Ma ni bu ko dàqee, dàq na doom ji, dàq na ko, am na ci droit.
Nu mu koy dàqee?
Juruma ko.
Mooy li'aan daal, li ñu tuddee li'aan.
Jeex na.
Rabonte, d'accord.
Mu jeex.
D'accord.
Bàyyam it amul sañ-sañu ne force force nga def nangam. Amul sañ-sañ bi ne ko force nga téye, nga jur doom ji.
Nga téye ko boole jabar ji, waaw, doo ko fase.
boole ko Jabar ji, amul ci loolu, amul ci droit. Bi ci des mooy toujours ñuy jox l'islam dëgg. Takk jabar bàyyi ko Ndakaaru, dem àll, dem ca àll ba tëdd fa ay at. Yow boo bëggee faj sa soxla, bu la neexee nga jàdd dafa faj sa soxla, te moom mënul faj soxlam. Yooyu tamit yu ñu war a xool la.
En tout cas bakkar bu rëy la de. Ok mbokk, salaamaaleykum.
Ok.
Manga sa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Oustaz.
Ok, na ngeen def?
Oustaz Moustapha Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar ba ma jox Oustaz Mor, Fadal.
Amar.
Asalaamaaleykum Oustaz.
Amar, noo def?
Maa ngi fi rek, Oustaz Thiam.
Ah, baal ñu de, dañ doon ubbi benn mbir rek, waaye nga jéggal ñu.
Déedéet, am na solo.
Léegi li ma bëgg ñu ci lan la ñu war a dem tey?
Waaw, suñu leçon du jour dafay dellu ci wàllu hygiène alimentaire.
Hygiène alimentaire.
Waaw, maanaam wàllum set ci wàllum lekkin. Waaw, ci loolu la ñuy wax tey, incha Allah.
Bismillah.
Waaw, di rafetlu bu baax waxtaan bi, am na solo trop. Di ñaan Yàlla ñu defal, Yàlla ñu defal sami'na wa ata'na.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sunu hygiène waxtaan tey dafay dellu ci wàllu hygiène alimentaire. Parce que bu ñuy wax hygiène, dafay dellu ci wàllu an-nazafa. Waaw, ba tax na islam bu la nee lekkal li dagan, daf la ne nga lekkal ca lu dagan loolu, la gën ca lu dagan loolu. Ba tax na bu ñu nee hygiène alimentaire, si gàttal mooy lépp loo xamante ni daf lay tënkal, daf lay musal lépp loo xam dafay dellu ci wàllu intoxication alimentaire, pour ngay mën di lekk en toute sécurité. Maanaam intoxication alimentaire, boo ko déggee, mooy wàllu jafe-jafe yoo xamante da nga koy am ci boo lekkee ba pare, wala nga di ko nemmeeku ci jamono ji ngay lekk. Li koy indi nag mooy Ay wàllum wàllante mooy wàllu ay contamination moom moo koy indi ci li ngay lekk. Maanaam des fois doo bàyyi xel li ngay lekk. Ba souvent ay femme yoo xamante moo ciy dugg, muy ay wàllu wàllante, muy ay wàllu contamination. Wàllante yow ban la ak ban la, mu mel ni dinañ si ñëw après incha allah.
Incha allah taala.
Ba tax lim lay war a mën a julal mooy boo paree ngay seetlu da ngay am ay crampe wala ngay am ay waccu yooy def wala ay xel yi teey, wala mu mën la sax di la def jural sa biir di daw. Ba tax na bu ñu nee wàllu alimentation wala boog hygiène alimentaire, nekkul mix bi ngay def, nekkul tamit problème moyen, waaye dafay dellu ci wàllu conscience. Bu ñu nee conscience nag, conscience ak responsabilité du benn.
Dëgg la.
Ba tax na bu la tubaab ne vivre pour manger et manger pour vivre, maanaam dund pour lekk ak lekk pour dund du benn. Ba tax na nag wolof nag moo naan fagaru moo gën faju, al wiqayatu xayrun min al ilaaj. Ba tax na nag objectif yi nekk ci hygiène alimentaire mooy daf lay garantir yow mi nga xamante ne yaay lekk nga am sécurité ci li ngay lekk, ba li ngay lekk mu mën la am ay yu am solo yu mu def sa yaram. Bu ñu waxee axkaam yi mooy règle yi. Règle yi nag xam naa du bari, maanaam dafay dellu ci wàllu environnement bi ngay nekk. Maanaam environnement bi dafay jiitu ci sa bopp ak sa kër. Te bu ñu nee environnement rek, nit moo tax ñuy wax environnement, waaye du doomu aadama. Ba tax na ñoom ñaar am na lu leen différencier, dinañ si ñëw après incha allah. Ñaareel bi mooy yow mi nga xam ne yaay dem ci magasin yi wala ngay dem ci marché yi, ngay nemmeeku produit yi nga xamante moo nekk produit surgelé yi en dernier. Produit surgelé en dernier nag moom mooy lan, mu mel ni après dinañ si ñëw après incha allah. Ñetteel bi mooy ngay toppatoo yi nga xamante ni mooy date yi, ngay vérifier yi ngay jënd.
Balaa ngay lekk dara, balaa ngay jënd dara, nga xool ndax yàqu na wala yàquwul.
Nga xool na yàqu na wala yàquwul. Ngay vérifier date yi, xool ba xam ndax lii amul ay jeexintal yu xamante ni yu jaaduwul la war a lu muy def wala déet. Ba si ñeenteel bi mooy ngay vérifier comportement réfrigérateur, maanaam fi ngay denc say ñam ci sa biir kër. Nga di ko nemmeeku, bañ di jaxase yàpp yi ak jën yi. Bañ mu lay jural ay contamination. Contamination yooyu noonu mu lay daf lay dem ba lay jural ay wàccu wàccu wala ay allergement wala ay biiri daw. Bi si mujj mooy ñiy raxas loxo yi, daanto ne xewoon na bu njëkk waaye tey la gën a xew.
Waaw.
Ñi raxas loxo yi ci balaa ñuy laal ñam yi, balaa ñu koy jëfandikoo na ñuy raxas loxo yi. Ba tax na lépp dafay dellu ci wàllu volonté, parce que maam Cheikh kat moo nañu bu ñu jàngal ne volonté mooy sangu jikko yi. Kon nag bu suñu borom defee yitte ba nañu la tattabi'u xutuwaatu seytaan, bu leen toppandoo li seytaan di lekkee wala muy jëfandiku wala su ni muy jëfandikoo, kon ñun nag war nañoo def yitte ba lépp loo xamante dañ koy lekk wala ñu koy jëfandikoo, ñu fexe mu sell te set, oustaz.
Macha allah.
Ba tax na loolu la leen indiloon comme tey suñu rubrique santé alimentaire.
Macha allah.
Di ñaan Yàlla yan Yàlla defal sami'na wa ata'na.
Amiin ya rabbal alamin.
Di leen jox dig daje incha allah ba beneen àjjuma.
Incha allahu taala.
Jazakallahu xayran yaa maa nga sax, jazakallahu xayran.
Gis nga ndekete du nit ki buy dem di jënd rek. Da ngay ñëw rek bëgg nga dàngam rek nga ñëw jënd loolu. Sans nga vérifier date bi.
C'est important, waaw.
Sew sew boobu rek.
Waaw.
Ndekete boo ko jëndee yóbbu ko rek fekk date bi jàll na. Mën na la lor.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Mat naa xool.
Beneen bi mu wax mooy fi ngay denc ngay vérifier di classé yi nga war a classé.
Yi war a ànd.
Ndekete jën ak yàpp dendale leen. Ndeke mën nañoo wàllante jàngoro ñoom ñaar.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que Yal na Yàlla fay yiw.
Yàlla xakim la. Amiin yaa rabbal Macha allah.
Ñu ngi koy béggee bu baax. Xale bu baax la, macha
allah. Jërëjëf, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay ko yiw. Macha allah, macha allah.
Tomb yu mu nu dikk incha allah ñoo gën ci bégg bu baax.
Incha allah, incha allah.
Te xabiir la ci li muy wax nag.
Macha allah, waaw, nuru na ko, nuru na ko, nuru na ko. Yal na Yàlla sàmm ko.
Alhamdulilah, macha allah.
Yal na Yàlla sàmm ko te.
Ñu ngi koy béggee bu baax Um Omar, jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Jazakallahu xayran. Léegi sax ki ngeen koy laaj nee na moom dafa yónnee laaj, mu ni moom dafa gis daal ñoo xam ne dañuy filmer benn waay bu doon seq mu war seqal daal njaalo pour mu leer. Léegi nag nekk kër gi dafa am nu mu tuddee caméra de surveillance yi, ñu jël ko. Est-ce que ne ci mën sukkandiku ñoom maanaam àtte ko ci lislaam wala duñ ko mën?
Waaw, xam nga bu fekkente ni bi ñiy gëstu di war a àtte la.
Waaw.
Lépp lu leen di may dëgg gi génn. Lépp lu leen support bu leen di may dëgg gi génn. Mën nañ ko jëfandikoo pour bañ a léger kii ci àqam, wala ñu jox kële lu mu moomul. Xam nga yonent bi mu amul loolu. Bi mu amul loolu, dafa wax ni nit mën na ñëw ci man gën a rattax làmmiñ keneen.
Waaw.
Ba tax ma jox ko lu mu moomul. Mais su ma ko joxee lu mu moomul, li ma ko jox baaxul ci moom, da koy gaañ ëllëg.
Dëgg la.
Donc kon bu jamono dee dox ba nga xam ne am na jumtukaay yu ñu mën a utiliser pour que ñu mën a feeñal dëgg gi, ba borom dëgg gi ñu jox ko dëggam, borom tooñ gi ñu jox ko tooñam, su boobaa loolu dañ ko mën a. Lan la moo dul am nag? Lan moo jaaduwul? Mooy man mi si attewu ma, topp ma, gëstuwu ma, ma ñëw di def loolu.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ki sax xëy na moom maanaam soxlaa ma dafa def moom caméra de surveillance ci néegam, ñëw fekk am ku tëdd ak moom, mu gës ko ci. Est-ce que mën na ci sukkandiku?
Xam nga dafa am lu ñoo tuddee yëddu.
Ah, d'accord, waaw.
Dafa am lu ñoo tuddee yëddu, tajassus.
D'accord.
Islam da ko bañ. Tey jii mag yow bu ñu bokkee néeg, bu ma fi monté caméra, dama la war a informer.
Waaw, nga xam ne waaw, parce que yenn service dañ koy wax, dañ lay affiché nga xam.
Dama la war a informer ne la fii dafa am caméra surveillance.
Dañ koy wax.
Su ko defee nga jël sa matukaay. Mais bu ma ko deful, dama la yëddu.
D'accord.
Te Yàlla dafa tere yëddu.
Tajassus baaxul.
Baaxul.
Islam dàq na ko.
Donc moo tax te jigéen sa soxna, boo demee bay ñaaw ci moom njort ba di ko montel caméra surveillance di ko nëbb. Su boobaa kay.
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la de, doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar.
Moo tax yu mel noonu daf moo tax dañuy foye yenn yu nga xam ne waruñu ko foye.
Dëgg la.
Dañuy wax yenn ndaw si. Néeg bi boo fiy def caméra wala nga fiy def enregistreur, informé ko ne ko néeg bi lu fi nit def dinañ ko filmer. Mu xam ko.
Mais oustaz, bureau yu bëri am na fa, dégg naa de, kon tam loolu.
Mais dañ ko war a informer.
Waaw, d'accord.
Sinon waxuma ci loi réew mi, xamul loi réew mi nu mu ko tëralee. Mais sunu borom bëggul ko yëddu nit.
Dañuy font rek kon.
Wala tajassasu.
Waaw, wala yaxtab ba'dukum ba'dan, walaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Alxuraan tere na ko moom.
Waaw.
Alxuraan moom tere Kon nag kuy jëfandikoo alxuraan na ko wattandiku moo gën.
bëggul ko yëddu nit.
Waaw, walaay ndeysaan.
Léegi nag li ñuy bañ mooy yow nga ñëw, man ak yow ne ko attekat ne ko dara gis ñëw filmer ma pour chantage ma ko. Parce que dañ koy def.
Dañ koy def, waaw.
Dañ koy def, chantage ko wala capturer dara ñëw chantage ko nii, ba ma joxee dara wala ba ma joxul dara téye ko nii.
Waaw, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Donc kon xam naa kon mi ngi noonu, ku bëgg a dugg wala mu joxe laaj day def 88 628 14 14 incha allah, wala 14 14 incha allah, pour mën a yónnee laaj fi ci daara ji incha allah. Oustaz, xam naa kon loolu moo fi ñëwoon tey ci ay kii. Nee na moom mbokk mi nee na dañ ko testé mu positif ci Covid bi, mais dafa daw. Loolu tam lu ci lislaam bi santaan daal, moom daw na daal waa ji.
Def na lu garaaw. Def na lu garaaw a garaaw. Parce que li tax mu garaaw mooy bis bu nekk nga dégg ñu ne nangami téeméer wér nañu.
Waaw, mooy wane ko ñi mu dal bari na.
Ñi muy dal day bari. Te dañuy wér.
Waaw, mën naa gëm Yàlla dem faju.
Day faju ji, faj ñàkk a faju ga. Ma ngay def lu wuuteeg boroomam.
Dëgg la.
Daw ga mu daw di nëbb ne moom dafa am jàngoro ji. Ba noppi te ku mu dajanteel wàll la, ñaata àq la gàddu?
Waaw, àq yu bëree bëri yu rëy sax nag. Waaw, doy na waar.
Bakkan ya mu nar a rotal, bakkan ya mu nar a rotal. Bu demee ci kanamu boroomam, ndax dana ko mën a lay?
Du ko mën a lay fenn.
Est-ce que mën na julli lu ko dab? Est-ce que mën na woor lu ko dab? Mën na jàng alxuraan lu ko dab? Mën na dox mbokk lu ko dab? Mën na dem ci armeel lu ko dab? Mën na xiyaam layli lu ko dab?
Waaw, foog ma ko def.
Wóorul.
Foog ma ko def.
Donc li mu waroon def mooy bañ ko testé ne ko da nga feebar, mu jël matukaayam jébbal boppam docteur ñu faj ko. Su ci faatoo sante ko Yàlla, ndax yóbbuwul àqu keneen.
Déedéet.
Bu ci wéree génn sant Yàlla.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Mais génn daw gamu daw.
Waaw, ñàkk gëm
Même bu ni ma koy waxee nii, bu dellu see nii, laaj na mu tuubaat.
Waaw, dëgg la.
Ni ma koy waxee nii moom mu dégg ma. Su dellu see ci docteur yi, jébbal boppam docteur yi, laaj na mu tuub erreur am boobu mu def.
Dëgg la, waaw, parce que erreur bu mag la moom.
Waaw, erreur bu mag la.
Monumental la, Yàlla.
Parce que ñam ba mu duggee oto ba, bu amul oto boppam, ba mu duggee ci oto ba, ñamu dendal. Parce que maa ngi doon déglu barki dem maître Ba, maa ngi la koy wax sànq. Nee na moom tribunal la dem, dend ku sëqat mu jëlee ci jàngoro ji.
Waaye nit ñi nag mas ñoom tam nag bàyyi bàyyi la ñuy def. 88 628 14 14 incha allah, ku bëgg a dugg laaj mën naa jaare foofu ci laaj incha allah. Oustaz, moo xam naa bi moo mujj laaj ma yónnee fii ci sama kii. Kii nee na moom dafa benn xale bu jigéen bu toll ci 13 at. Léegi nag bàyyam da ko yebal ci benn dëkk, mu dem fa di mbindaanu, mu li ñu tuddee maanaam bon daal, di jànqu waa ñu koy fay. Léegi nag kër gi mu nekk di fa jànqu, am na benn xale bu góor boo am 22 ans, ndekk ma ngi ngor moom suuf ba ëmbal ko. Léegi nag bi mu ëmbee, léegi nag borom maanaam patron bi ci boppam mu yóbbu ko ci docteur, docteur ne ko kii dafa nekk xale, il faut muy sëy, sinon buy am doom mën na bakkan mën na cee des, te moom amul jëkkër. Muy laaj léegi naka lay def moom, ndax day continuer di ànd ak corom bi si wala nu muy def daal? Bàyyi moo koy laaj.
Bu fekkee docteur bi day docteur bu ragal Yàlla la. Te man loolu jàpp ma ni xaw ma mbiru docteur na. Mais bu fekkee docteur bu ragal Yàlla moo proposé loolu pour dabu bakkanu Ndaw si ak bakkanu bébé bi.
ndaw si.
Su boobaa Da jàpp naa ni mën na wér. Ndegam loolu mu wax noonu. Lu mën a nekk la. Lu war a nekk la. Te mën a nekk. Ndax docteur bu ragal Yàlla la. Boo xamante ni bii xabiir la ci docteur am, mu wane ni comme kii fokk muy jote pour que mu mën a dab bakkanam. Fokk muy jote pour mën a dab bakkanu xale bi. Bu fekkee docteur bu ragal Yàlla moo ko wax, bu ba dañuy sukkandiku ca waxu docteur ba, bàyyi ko.
Léegi kan la jote boobu ak kii du jëkkëram? Kii ko amul du jëkkëram de.
Jeex na, loolu mooy problème bi.
Aw far la noonu rek.
Loolu mooy problème bi, moo tax ma sart ci bu fekkee docteur bu ragal Yàlla moo ko wax. Ndax dabu bakkanu xale bi.
Bakkanu, est-ce que duñ ko jëm a may waa ji tam am na mënta nekk ci.
May ca kaw ëmb.
Waaw. Ah, ak fa dara nekk, defe naa boobu moo gën a woyof. Foog naa boobu moo gën a woyof.
Man da yaakaar naa ne boobu gënul woyof. Moo tax gis nga lislaam li mu ñu sant. Bis buñ ko wàccee rek dugg ci ay jafe-jafe.
Wallaay ndeysaan, coono yi mbett lay jur, Yàlla xam na ko.
Man nag li docteur bi wax, maanaam li ñu wax ne bu sëyul du loolu. Loolu mooy sama problème fi mu nekk nii, loolu laay wax.
Waaw, dëgg la.
Maanaam damaa gëmagul ne bu sëyul Mën na am problème, loolu laa gëmagul.
mën naa am problème. D'accord.
Waaw.
D'accord.
Loolu laa gëmagul.
D'accord.
Moo tax man ne bu fekkee docteur bu ragal Yàlla boo xamante ni bii diineem ñor na ko, xam ne Yàlla, xam na lépp. Xam na mbiru docteur. Ba noppi moom moo wax loolu. Su boobaa mën nañ ko ci suivre.
Muy sëy ak corom boobu noonu.
Pour dabu bakkan.
Waaw, man diis na, man nag diis na ci man.
Ñaari mbir la.
Waaw. Waaw, kon mi ngi noonu, xam naa kon.
Diis na. Diis na ci dem tëdd koo takkul.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mais aussi tamit diis na ñu may ko koo xamante ni kii ci kaw ëmb lañ ko may te xam ne dafa ëmb.
Waaw, même comme kii nga xam moo ko ëmbal laa, moom leer na moo ko ëmbal.
Moom mi déedéet, leer gi moom amul. Bu amoon, bu leeroon dañ koy askane la doom ji, te lislam du ko askane parce que day jàpp ne ni mu libre nii ba joxe boppam nii, noonu la joxe boppam feneen rek.
Wax nga dëgg de, wallaay ndeysaan.
Leerul.
Dëgg leerut, leerut, macha Allah. Donc kon loolu kaala boo xamante ne bii xam na critique.
Waaw, maanaam loolu la boo gisee. Mooy ngoro. Buñ ko yëgee dañ ko war a lijjanti.
Waaw, dëgg la, ngoro gi, waaw, dëgg la.
Buñ leen waree maye ñu maye leen, buñ leen warul maye ñu teqale leen.
Loolu tam lu am solo la nag, loolu tam lu am solo la, parce que ñu bëri ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi bëggante, mais seen wajur ñoo tax duñ sëy, parce que danaan kii léeg la, kii laa la, wala nangam sa nawle, nangam nangam. Yooyu jafe-jafe la ci dëkk bi.
itam rek maa ngi ciy wax ci Bii rek maa ngi ciy wax ci benn live boo doon def démb ci 20 heures. Teguñ ko fenn. Yenn saa yi dañuy wax lu leen neex rek. Lii ak lii teguñ ko fenn. Amul benn teguwaay ci diine, amul benn teguwaay ci ngor, amul benn teguwaay.
D'accord. Kon donc mën sukkandiku moom ci diine moom fépp dem sëy sans mu am accord papaam.
Déedéet, sëy day am kilifa.
D'accord.
Ku am boo bu fekkee sa baay nekkul sa kilifa.
Mbokk salaam, jël ki mbokk, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi ziar, Abdoulaye Ndiaye la.
Waaw, mën nañ xam Abdoulaye Ndiaye, na ngeen def?
Waaw, sëñ Mor, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah. Waaw, dama bëggoon wax ci cas boobu quoi.
Cas ban ci?
Cas boobu ngeen.
Waaw, acca bisimilah, waaw, bisimilah, waaw.
Ndaw si.
Bisimilah, waaw.
Ki mu joteel te takku ko.
Waaw.
Muy xale, docteur bi, papa ji ne.
Waaw.
Docteur bi nee na que il faut muy sëy. Mais même que ne il faut muy sëy, waru ko jox pouvoir muy sëy ak ki ne moo ko ëmbal wala keneen. Déedéet, loolu moom daganul mukk.
Waaw.
Loolu moom daganul. Waaw. Li ñuy waxee docteur bu gëm Yàlla mooy si koor. Koo xam ne am na maladie. Ñu ne docteur bu gëm Yàlla bu fekkee ne xam na ne kii effectivement dafa feebar, mënul oor. Foofu lañ ko permettre.
Ci wàllu koor la.
Ci koor la.
Mais du ci wàllu sëy.
Non, mukk, jamais, mënul ne.
D'accord.
Loolu xalaatu ko sax loolu. Loolu mënul ne.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, je pense que am na yenn question yoo xamante ne si sëñ Mor mii laa ko mosoon dégg muy wax ne su ma posé yenn question, su ma amul tontu li, dama koy lekk ba beneen yoon.
Waaw.
Am na question yoo xamante ne bala nga si joxe sa avis, c'est un conseil quoi.
D'accord.
Vaut mieux nga reporté ko, nga demaa nga xoolaat, nga waxtaan ak ñeneen ak nangam, nga door a ñëw joxe position.
Am na solo.
Mais loolu li c'est trop banal quoi, vraiment.
D'accord, xaw na suufe daal pour yow.
Maa ngi jégalu nag.
Ok, jërëjëf.
Si.
Am na solo, xalaat nga joxe, macha Allah, Yàlla na Yàlla fay la, jërëjëf ci sàkk la xayran. Sas moo looy waxaat?
Ba tey di ci li ñu waxoon rek.
Ci lañ nekkoon, waaw.
mooy Bu nu waxee ne nangam, ku am lu ko gën, Gën a wér, boo ñuy jox nu ko ñu jël, parce que loolu rek la.
Na andi.
Raw fi tegunu fi.
Déedéet.
Raw fi tegunu fi. Bu ñu waxee, xam nga docteur bi bu ragalee Yàlla. Docteur bu ragalee Yàlla, am sañ-sañu joxe ko ne bul woor.
Bul woor, waaw.
Tënkuñu ko rek ci weeru koor.
D'accord.
Docteur bu ragal Yàlla mën na la xool ne la doo dem Màkka.
Waaw, te doo dem Màkka.
Tënkuñu ko rek ci weeru koor kese. Ci domaine yëpp. Xam-xam ba ak ragal Yàlla ga da cay feeñ. Loolu dafa am solo. Donc kon li ma bëgg a wax, man dama d'accordul ci muy wéet ak moom. D'accorduma ci.
D'accord.
Moo tax ma indi ni bu fekkente ni bi docteur bu ragal Yàlla moo wax loolu, te fekk ne xam-xamam moo ko may.
Moo ko may, waaw.
Su boobaa ñu xool.
D'accord, waaw.
Mais man d'accord ma mu wéet ak moom, d'accord ma mu tëdd ak moom, ñu may ko ci kaw
ëmb bi. Ci kaw ëmb bi, d'accord. Waaw, d'accord. Xam naa kon demee Aliba mi ngi def nii signe ni waxtu jéen. Xam naa kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam soxna Yacine ci digital bi, waaye itam nuyu itam auditrice ci déglu bi, incha Allah. Xam naa kon di jox mbokk dig daje 15 heures ak sa tas bi, incha Allah taala. Mbokk, jërë ngeen jëf.